Taymiya nañ bàyyi Ibnu Taymiya. Sufiyanke yi xamut ñoom ñooy attaqué Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya sufiyanke la woon. Téere yi dem naa ba gëstu ne téere yi mu doon xasee tasawuf yooyu moo jiitu yi muy taggee tasawuf. Furqaan. Ibnu Taymiya ko wax de. Ibnu Taymiya mu ngay wax ci fii sifatu awliyaullahi taala, ci faslu boobu, faslu bi loolu lay jàngale. Nee na: wa ida arafa anna annaasa fihim awliyaau rahman wa awliyaau sheytaan, fa yujibu an tafarraqa wala yafraqu bayna haulaai wa haulaai, kama faraqa Allahu wa rasulahu, maanaam wa rasulahu baynahuma, fa inna awliyaa llahi humul muminuuna al muttaquun, kama qaala taala: ala inna awliyaa llah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, allazina amanu wa kaanu yattaquun. Lii Ibnu Taymiya ko wax, mooy sëriñu Ahmad Lo, te Ahmad Lo wuutee na ak moom. Ibnu Taymiya nee na: wa ida arafa, boo xamee ne anna naasa, am na ci nit ñi, fiihim, ci seen biir, awliyaa urrahman, am nañ ca wàllu yu Yàlla, wa awliyaa u seytaan, ak wàllu yu seytaan. Kon nag comme ñaar yooyu am na, wàllu yu Yàlla am na, wàllu yu seytaan am na, fa yujibu, dana war nag, dana war an yafraqu, ñi daal di teqale, bayna haulaai, ñaar yooyu, ñi xaaj leen nag, séparé leen, ñi baax dem fii wàllu Yàlla, ñu bon nekk ca wàllu yu seytaan ya, bayna haulaai wa haulaai. Comme nan mu ne kama farraqa, comme na ko Yàlla te, kama farraqa Allahu, comme na ko Yàlla teqalee, wa rasulahu, ak yonentam ba, baynahuma, ñaar yooyu, muy wàllu Yàlla ak wàllu seytaan. Yàlla teqale na ko moog yonentu bi, ni mu ko teqalee. Kon ñooñu noonu, ñun tamit noonu lañ ko war a teqalee. Ndax lan? Ndax nag man Ibnu Taymiya nee naa: fa inna awliyaullah, wàllu Yàlla yooyu moom, humul muminuun, mooy jullit ñi gëm Yàlla dëgg, muttaquuna, mooy ñi ragal Yàlla, muttaquuna yooyu, ñooñu ñooy wàllu yi Yàlla. Léegi nag mu ne comme naka lañ koy teqalee? Kama farraqa Allahu, comme na ko Yàlla teqalee moom Yàlla, kama qaala taala, comme na ko Yàlla waxee ci alquraanam ba: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, wa walladina, alladina mooy ñi nga xam ne amano, gëm nañ, wa kaanu, ñu nekk, yattaquun, di ragal Yàlla. Kon mooy kan? Mu ne allah waa wey, inna awliya Allah, wala yu Yàlla yi ñooñu, laa xawfun, déet di ragal, alayhim, ci ñoom, wala déet ñoom, hum, ñoom, yaxzanuuna, ñuy tiit, duñ ragal. Tiit sax duñ ko def bay ragal, ndax ragal fu mu am tiit day am. Moo tax Yàlla indee, Yàlla di indi, Yàlla bi muy wax, waxut ragal, waxut ragal ba pare doo ko wax tiit de, waxut tiit ba pare doo ko wax ragal de. Te ku ne xam ne tiit mooy indi ragal, waaye dafa njëkkee ragal doo ko indi tiit. Daf ne ñooñu duñu tiit, duñu ragal. Xam nga lu tax? Ragal képp koy def tiite ci tegu, da nga tiit. Moo tax Yàlla dafa wax ci bi muy wax de dee ak dund, dafa wax ne xalaqal mawta, doo ko wax wal xayaa. Te pourtant Yàlla nee na dee laa njëkk a bind balaa maa bind dund. Su ne woon bind naa dund doo ko bind dee, kon du dëggu. Waaye dafa bëgg a dëggal ne dee dëgg la. Moo tax mu ne dee sax laa njëkk a bind balaa maa bind dund. Moo tax Yàlla wax fii ne du ñu ragal, du ñu tiit. Te tiit mooy jiitu ragal, waaye Yàlla dafa jiite ñooñu duñ laa xawfun alayhim, du ñu tiit, wala hum yaxzanuun, ñooñu du ñu ragal, du ñu ragal, du ñu tiit. Kon te allazina mooy ñi nga xam ne amanu, mooy ñi gëm Yàlla, wa kaanu, ñu nekk, yattaquuna, ñu ragal Yàlla. Wallahi dëgg la, ragal si xol lay nekk. Léegi nag déggal Ibnu Taymiya. Aliyun kon jël na tariqa ba. Abi Hurayra lan la wax moom? Nee na moom mi ëpp xam-xamu xadis ak 2520 xadis. Abi Hurayra nee na, yii yëpp dama ko mokkal ci ñoom depuis ba gone ba léegi duma ko xool. Abi Hurayra nee na, axa lii may wax mu ngi ci Buxaari yi. Boo demee ci fadailu sahaba ci Buxaari yi, wala nga dem ci fadailu sahaba bu imaamu Nawawi ca Riyaadu Saalihin, Cheikh Chalabi Nawawi, wala nga dem ca Saxiixu Nawawi, muy shara risala, shara kon Saxiixu Muslim bi imaamu Nawawi def. Boo demee ci fadailu sahaba, dafay lim ngëneelu sahaba yi ba indi al ashara al mubashiruuna bil janna, mooy 10 nit yonentu bi garanti àjjana, ba ñuy indi seeni tur, Abi Hurayra indiwaale na xadisam foofu ci fadailu sahaba.
Abi Hurayra nee na axastu min rasulillah, li may wax mu ngi ci Buxaari ak Muslim, muy saxiixayni. Axastu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wi'ayni, amma ahaduhuma fa bastastuhu bayna annaas, waaye wa amma al axar fa law bastastuhu min luxmi azal bulon. Abi Hurayra nee na yonent bi, dem naa ci yonent bi, mu mbóotal ma ñaari xeetu xam-xam, benn bi sottil naa leen ko, muy hadis yi. Mbooleem urwaatu hadis yëpp, Abi Hurayra moo ci ëppoon ay xam-xamu hadis. Ba Omar ibnul Xattaab, doomu bàjjenam la, daan ko tooñ naan ko: "Yow faaw ma caw la, ndax sa hadis yi bëri na, damay ragal nga njar ci yoo yar ya rax ci lu ci bokk." Kon kooku mooy Abi Hurayra radiyallahu anhu. Abi Hurayra nee na axastu, jëlee naa, min rasulillah, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wiya ay nii, muy ñaari mbuus. Nee na amma ahaduhuma, benn ba, fa basastuhu bayna naas, sottil naa ko mbindeefi. Waaye wa amal axar nag, beneen ba nag, falam duma ko mës a sottil kenn, te bu ma leen ko sottiloon ngeen dagg sama baat. Kay changer ma kii bi. Donc bu ma leen ko sottiloon wala ma wax leen ko, da ngeen di dagg sama baat ne man yéefeer laa. Te loolu pourtant yonentu bee ma ko jox. Te bu fekkoon ne sharia la, du ko nëbbu kenn ba naa dañuy dagg sama baat. Kon xaqiiqa la woon. Te xaqiiqa boobu Ibnu Taymiya indi na ko ci téeréem. Ibnu Taymiya gëm na ne xaqiiqa am na, ndax ñetti xam-xam, xeetu xam-xam lañ jox yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñetti xeetu xam-xam yi mooy lan? Ilmu sharia, ilmul xaqiqa ak ilmu asrar. Ñetti xeetu xam-xam yi la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, la Yàlla wàccee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ñu ko. Ilmu sharia, Yàlla jox na ko yonentu bi, ba yonentu bi jox ñu ko ba mu jeex, ba Yàlla ne ko: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, waaye nag wa raditu lakumul islaama diina." Kooku mooy ilmu sharia, jox na ko ñëpp. Ilmul xaqiqa ñenn la ko jox. Ba ma ko fi njëkk a wax, gaa yi daaw jéeg lu ne yekk nañ ma ko fi. Ah, da ngay créer di wax, da ngay créer.
Déggoo xaalis, déggoo xaalis yi de, xamul def télé yi.
Ma dem ba dof bii nii, gis nga dof boobu nga xam ne vide de cerveau la. Xanaa Moussa xàmmee woo ko, kii du nit. Fii sama laay bi wundu du fi naanee ñeex. Nga xam ne mu ngi naan kan njuur te boppam bi njuur toju ko. Léegi nag Ibnu Taymiya, ma dem ba jamono may gëstu téere Ibnu Taymiya yi, ba gis fu Ibnu Taymiya di saxalee xaqiqa bi nga xam ne moom la cëkkalmaani di weddi ba doon ma ci saaga. Ibnu Taymiya dem na ba ne képp ku weddi xam-xamu xaqiqa, nee na yéefeer nga. Am na feneen fu waxee ne képp ku weddi xaqiqa, nee na yaa gën a yées yahud ak nasaraan. Laaj leen ma dalil, ma jox leen page ak téere Ibnu Taymiya boo xam ne ñoom ñëpp xam nañ ko, téere bu siiw, ñëpp xam nañ ko, mais duñ ko wax, ndax ñoom wa taktumuna al-haqqa wa antum taalamun la ñu def, dañuy nëbbu dëgg te xam ne lii dëgg la, ay naafeq lañ. Léegi nag Ibnu Taymiya moo wax ca téereem boobu ñu tuddee Al Furqaan, page 94, mën naa leen ko tafal fii sax, page 94 ci Furqaan. Ibnu Taymiya nee na: wa iza qaala ana muxtaajun ila Muhammadin fi ilmi zairi duna ilmi albatini, duna ilmi albatini, aw fi ilmi shariati duna ilmi alxaqiqa, fa huwa sharrun min alyahudi wannasara alladina qaalu inna Muhammadan rasulallahi ila ummiyina duna ahli alkitabi, fa inna haulai amana bi baadin wa kafaru bi baadin fa kaanu kufran bi zalika.
Ibnu Taymiya imaman min a'immati ahli tasawuf.
Wallahi dëgg la, imaamun min aimma, wallahi dëgg la. Buntu boobu sax tey damaa jàjji sama mbokki sufiyanke yi xas Ibnu Taymiya, nee naa leen yéen a ngi def lu dangereux. Sëñ Nuuru laa buntu boobu yedd naa gars yi, nañ bàyyi Ibnu Taymiya, kilifa la, waaye dénk naa la loolu. Lii rek lay daaneel, nga duggal ñi ci parti yoo xam ne yu am solo la, ma récolté wàll li may récolté.
Tayyib, tayyib, tayyib.
Parce que Ibnu Taymiya, nañ bàyyi Ibnu Taymiya. Sufiyanke yi xamut ñoom ñooy attaqué Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya sufiyanke la woon. Téere yi dem naa ba gëstu ne téere yi mu doon xasee tasawuf yooyu moo jiitu yi muy taggee tasawuf.
Allah, imaman min a'immati
À la fin nag la dellu si waat ci tasawuf, di tagg tasawuf, te dinaa leen indi li mu wax ci tasawuf yépp.
Léegi nag te li mu wax ci tasawuf, benn sufiyanke bu wax lu ëpp li Ibnu Taymiya wax ci tasawuf amul. Tapote leen live bi mu yéeg 500 000 lañ soxla léegi, dégg nga?
Sufiyanke bu mag la woon, sufiyanke bu mag la woon.
Bu mag a mag a mag. Boo ko bokk ci ñun, ndax nee na ñun waa tasawuf ndekete ci kalmaani wahabiste ibaadu yi ndeke dañoo sàcc suñ tur wi, ndax ñun la Ibnu Taymiya tuddee tasawufu salaf yi, ñoom ñu naan ñooy ahlu salaf, sàcc lañ rek. Ibnu Taymiya ñu tuddee ahlu salaf de, tasawufu suufi, tasawufu salafi la ñu Ibnu Taymiya tuddee. Yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula allazina kaanu ala aqidati salafi wa minhum al Junaydi ibnu Muhammad wa Fudaylu ibnu Iyad wa haulai min ahli al xayr.
Macha Allah. Bal sax Ibnu Taymiya wa baaduhum la doon wax bi radd tasawuf. Day am ñu muy wuteel, mi ñu ci bëri bëri daf leen di tawsiya, daal di saxal seenu njub, ku mel ni Maaruful Karaxi, Abu Suleyman ad-Darani ak yeneen boroomi xam-xam yu bari. Ibnu Taymiya daf leen nangul lañu nekkoon, donte am na ñu mu wuteel, waaye man li ma gëm mooy Ibnu Taymiya imaaman min aimati ahli tasawuf. Xëy na boo daanele rek, incha Allahu rabbi, dinañu defal.
Maa ngi daaneel lii sax par damay jël quelque rek laa leen di jox rek bàyyi, parce que il faut que nga ñëw, parce que nit ñi war nañoo bàyyi xel sufiyanke. Bëggatumaa gis sufiyanke buy nekk ci live di xas Ibnu Taymiya. Da ngay gis koy bind ci commentaire yi live, ma romb live gis ñi saaga Ibnu Taymiya, ma ne ñii bind de cerveau cëkkal maa ne sax leen tane. Ibnu Taymiya mooy ponkal nu tasawuf bi nga xam ne moom moo njëkk a am garaat ñu tuddee ko Cheikh al Islam Ahmad Ibnu Taymiya. Kooku mooy Cheikh al Islam. Bàyyi leen li ngeen di def. Ibnu Taymiya nee na ci page 94 ba ci téeréem ba Furqaan, wa ida qaala, yéen Ibnu Taymiya daf ñuy dimbale di, ndax li may ñafe ci kalmaan yi yëpp Ibnu Taymiya moo ko bind. Tuub leen ko. Ibnu Taymiya nee na wa ida qaala, bu ñu waxee ne ana muxtaajun ila Muhammadin, yonent bi Yàlla da ko yónni fii ilmi zaahir yi, jox ko xam-xamu zaahir, duuna ilmi baatini, te joxu ko xam-xamu baatin, aw fii ilmi shariati, wala mu jox ko xam-xamu sharia, duuna ilmi xaqiqa, te joxu ko xam-xamu xaqiqa, allazina ñooñu nee na fa huwa kooku charrun moo gën a yées min al yahudi ci yahudi wan nasaara ak nasaraan yi, allazina mooy ñi nga xam ne xaalu wax nañ ne inna Muhammadan rasulallahi ila ummiyina duna ahlil kitaabi fa inna haulaai amana bi baadin wa kafaru bi baadin fa kaanu kufran bi zalika. 95 ci Furqaan. Ibnu Taymiya nee na képp ku la wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi jox ko zahir, tuub leen ko, bindal leen ma tuub nañ liñ doon wax Ibnu Taymiya, dama ko ñëpp bindal ci commentaire yi. Léegi nag nee na képp ku waxati ne yonent bi Yàlla da ko yónni jox ko zahir te joxu ko baatin, wala nga ne Yàlla da ko jox xaq sharia te joxu ko xaqiqa, nee na foofu wa kooko sharrun moo gën a yées minal yahudi ci yahudi wan nasaara ak nasaraani, ñooñu nga xam ne ñoo wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi jox ko zahir joxu ko baatin, jox ko sharia joxu ko xaqiqa. Nee na ñooñu lan mooy seen atte? Ibnu Taymiya daal di def fatwa atte bi ne ñooñu amanu bi baadin, dañoo gëm lenn ci téere bi, wa kafaru ñu weddi bi baadin ci lenn ci téere ba, wa kaanu fa kaanu ñooñu kufrun aji weddi lañ bi zalika ci loolu ñu def ak loolu ñu wax.
Wallahi afatuminuuna bi ba'd wa takfuruuna bi ba'd. Naam.
Boo demee ba tey ci
Wa ma jazaa'u man yaf'al dhalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunya.
Voilà.
Borom bind na ko. Tayib, ma sha Allah.
Léegi nag ci partie ba nga toxalaat, parce que wax naa la page 95. Léegi nag demaatal toxala rek benn page ci 95, page 95. Ibnu Taymiya lan la wax? Mu daal di continuer wa kazalika hadha allazi yaqul. Xam nga fee wax na ñoo gën a yées yahudi ak nasaraan. Mu waxaat feneen ne wa kazalika hadha allazi yaqul inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zaahiri duna ilmi albatini amana bi baadi ma jaa bihi wa kafaru bi baadin. Nee na kooku wa huwa kafirun wa huwa akfaru min haulaay. Jërëjëf, macha Allah. Nee na képp koo xam ne wax na ne Yàlla yónni na yonent bi ci xam-xamu zahir te joxu ko baatin, wala mu jox ko sharia te joxu ko xaqiqa, amana gëm nga bi baadi ma jaa bihi lenn li Yàlla yónni yonent bi, gëm nga lenn, waaye wa kafaru nga weddi, wa kafara nga weddi bi baadin la ca des. Ñooñu nag nee na lan mooy àtte bi? Wa huwa kaafirun, ñooñu yéeféer lañ, wa huwa akfaru min haulaai, ñoo gën a nekk yéeféer sax ñi ma njëkkoon a wax sànq muy yahud yi ak nasaraan yi. Mooy ca kalmaani ñu ay yéeféer lañ ñoom ñëpp. Maa ko wax, ku koy weddi rek suba bindal, wala nga def laay nga weddi li ma wax nii, wala nga weddi na Ibnu Taymiya. Maa ko wax, ñu ay yéeféer lañ. Léegi nag Ibnu Taymiya continué waat ne parce que zahir ak baatin Yàlla wax na ko ci Alquran, baatin Yàlla wax na ko ci suratul Hadid, wal awwal wal axir wal zahir wal baatin, waxu Yàlla la. Ibnu Taymiya bañ gaa yi sikk, Ibnu Taymiya nag daal di layal lan mooy xam-xamu baatin. Ibnu Taymiya layal na baatin de. Xam nga lu mu wax ci xam-xamu baatin? Ba tey Ibnu Taymiya nee na ilmul baatina huwa ilmul imaani al qalbi wa maarifiya wa aqwaliya, fa huwa ilmun bi xaqiqi al islami imaani al baatina, wa hada ashrafu min al ilm bi mujarradi al ahmali al islami zaira. Ibnu Taymiya nee na ilmul baatina, xam-xamu baatin, wa ilmul imaani al qalbi, mooy xam-xamu gëm Yàllaay xol bi. Ma jëlee ci sama sëriñ Imam Moustapha Guèye mi ma yar jàngal ma, ne moo ma doon wax, mu ne ma: Touré, kaay ma wax la, xamal la ne la xol ñaar la, dafa am xolu zahir ak xolu baatin. Al qalbu qalbaani, qalbun zahirun wa qalbun baatinu. Ama al qalbu zahiru maanaahu xifzu dawra damawiya, ama al qalbu al baatina wal makaan alladina yaxfazu minhu al imaana wal aqida wa tawxid bi ruux. Nii la ko Ibnu Tay, nii la ma ko xafizu, maanaam rahimahullah, Imam Moustapha Guèye, nii la ma ko waxee woon. Nee na ma: kaay ma xamal la ne alqalbu, xol, qalbaani, ñaar la, qalbun, xol boo xam ne zairun, zair la, wa qalbun, ak xol boo xam ne baatinun, baatin la. Amma qalbu zairu, xolu ba zair ba nag, maanaahu mooy lan? Mooy xifzu dawra damawiya, mooy fi deret ji jaar. Amal qalbul baatina, xolu baatin ba nag, wal makaan, mooy bërëb bi nga xam ne allazina yaxfazu minhu al imaana wal aqida. Foofu ngay gëmee, amee gëm-gëm bi, imaan bi ak aqida gi ak xaqiqa geeg yëpp, foofu nga koy gëmee. Kooku mooy ilmul baatina. Kooku wa huwa, mu ne ma kon nag wa ilmul imaanul, maanaam mooy yaxusul imaana wal aqida wa tawxid bi ruux. Kon loolu moom la ma sama sëriñ ba Imaam Moustapha Guèye waxoon, rahmatullah alayhi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon nag mu ne kon nag maarifatu billah bi ma doon wax sànq te cëkkal maa ne doon ko weddi, acca Ibnu Taymiya continué ko. Xam nga wax na ma xaqiqa fale, waaye léegi Ibnu Taymiya fii dafa indi maarifatu billah bi ñuy xasee taalibe bàyyi naan maarifa gi bàyyi indi bàyyi ñës di cëppi cëppi. Ah, Ibnu Taymiya nee na xam-xamu baatin foofu mooy xam-xamu maarifatu billah. Comme ñu xamuñ baatin, xamuñ dara, seen bopp yi vide de cerveau la, duñ ko xam. Ibnu Taymiya continué. Ibnu Taymiya nee na ilmul baatin, déglu leen bu baax, nee na ilmul baatina huwa ilmul imaani al qalbi wa maarifiya wa aqwaliya, fa huwa ilmun bi haqiqi al islami bi imaani al baatina, wa haza ashrafu min al ilmi bi mujarradi al ahmali al islami zaira. Ah, leeru. Nee na kooku ilmul baatina huwa ilmul imaani al qalbi wa maarifiya. Maarifatu billah dugg na. Te lan mooy maarifatu billah ak lan mooy ilmul aqwaliya? Mu ne fa huwa ilmun bi imaanil bi ilm, mu ne fa huwa wa hada ashrafu min al ilmi bi mujarradi al ahmali al islami zaira. Te loolu mooy li nekk ci Masalikul Jinaan li Sëriñ Tuubaa indi. Léegi nag kon aarif bi ma la doon wax noonu, maarifatu billah moo tax Cheikh Chalabi Nawawi bind téere tuddee ko Bustaanul Aarifin, mooy jardin wu aarifuna ya. Te aarif waxoon naa leen ko sànq, man huwa al aarif? Kan mooy aarif billah? Mu ne al aarifu billahi man huwa man wahada Allaha fi zaatihi wa sifaatihi wa af'aalihi wa qaala fi samimi qalbi wa xilaafi shuhudihi rabbuna Allaha summa staqaamu. Nee na al aarifu billah huwa man wahada Allah, mooy ki wéetal Yàlla dong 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 dong, fi zaatihi, ci melokaanam ya, wa sifa, ci jëmmam ja, wa sifaatihi, ca melokaanam ya, wa afaalihi, ci jëfam ya, doo ko bokkaale ak dara. Wax mu ne wa qaala fi samimi qalbihi wa xilaafi shuhudihi rabbuna Allaha summa staqaamu. Kii mooy aarif. Lii la Baay Ñas woote. Kon lii mooy aarif. Léegi nag kon Ibnu Taymiya ma daaneele fi ba tey. Ibnu Taymiya waxaat ci beneen page, parce que ñu ne Ibnu Taymiya dafa takfir nit ñi, diaboliser Ibnu Taymiya bañ foog ne ñun ñu foog ne Ibnu Taymiya yéeféer woon. Kon nee na wa ahlul hadis wal fiqi wa tasawuf, nee na ñooñu lan la? Mu ne fa ala ma jaat bihi rusul, nee na ñooñu ñoo nekkoon ca la yonentu yi nekkoon. Wa ma jaa anhu min al kutubi, Ñoo topp martaba yonent yi, ñoo topp la nekkoon ca téere ya. Wa ma jaa anhu min al kutubi wal asarati min al ilmi, ak li nekk ca asaar yëpp ak xam-xam yëpp. Ñi ne kon ñan ñooy ñooñu? Mu ne umul mutabiuuna li risalaati tibaan maadan. Ñooñu ñoo topp li nga xam ne moom la Yàlla yónni woon yonent yi yëpp, ñoom ñoo ko toppoon. Ñooñu nag lam yusaawibuhu bi ma yuxaalifuhu wala wa alam. Ibnu Taymiya moo ko wax ca Majmuul Fatawa, ca 12e mujallad ba, ca page 36. Ba tey ci kitaab léegi nag taxul nga dem ci kitaab an nubuwaat. Kitaab an nubuwaat, kitaab an nubuwaat, Ibnu Taymiya mu ngi koy saxal dekkal nit ku dee ne am na. Waa léegi ñun liñ waa tasawuf nekk yépp, Ibnu Taymiya saxal na ko. Kii mën nga ko génne ci tasawuf. Te Ibnu Taymiya wax ci kitaab an nubuwaat ne fa ida kaana ana muxtaajun ila Muhammadin, maanaam mu ne foofu sax dafa sori, nee na fa ida kaana ayatu nabiyin ihyaau llahi almawta lam yamtani an yuhyi llahu almawta li nabiyin uxar aw liman yattabiu al anbiya kama qad ahya almayita li gayri wahidin min al anbiyai wa man ittabaahum fa kaana zalika ayatan ala nubuwati Muhammadin wa nubuwati man qablah iz kaana ahya al mawta muxtasan bil anbiyai wa atbaihim. Ibnu Taymiya nee na fa iza kaana, bu nekkee ayatu nabiyin, kawteef gu Yàlla di jox yonent, ihyaaullahi l mawta, muy mën a dekkal nit ku dee, lam yamtani an yuhyi llahu l mawta li nabiyin oxar, Yàlla du dañ di ko jox beneen yonent bu njëkk bu jiitu woon, aw li man yattabiul anbiya, wala ñi topp ñi nga xam ne ñoo topp yonent yi. Te yonent yooyu ñi leen topp, yonent bi wax na ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Te borom xam-xam yooyu ñan ñoo leen donn? Laajoon naa ko imam Moustapha Gueye, mu ne ko borom xam-xam yi, yonent bi nee na borom xam-xam yi doon yonent yi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa léegi borom xam-xam yooyu nag ñan ñoo leen donn? Mu ne ñu leen donn mooy allazina, ñi nga xam ne iza yastamiuna al qawla fa yattabiuna al ahsanu. Ñi leen topp, ñi leen donn, ñoom borom xam-xam yi, mooy ñi nga xam ne suñ déggee wax topp la ca gën a rafet. Kon nag yonent bi wax na ko, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Kon nag wa man ittabaahum min al anbiya yi, ñi topp yonent yi, Yàlla nee na, Ibnu Taymiya nee na Yàlla mën na koo may ñi nga xam ne ñoo doon martaba yonent yooyu, kama qad ahyal mayita, comme ne Yàlla dekkalee woon yonent teg ko ci loxo li gayri wahidin min al anbiya yi, teg ko ci ñenn ñoo xam ne ci yonent yi lañ bokkoon, wa man ittabaahum, ak ñu leen topp ñëw seen gannaaw. Ndax wa kaana zalika, nekk na loolu di dekkal nit ku dee, ayatan, di kawteef, ala nubuwati Muhammad, ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla jagleel na leen ko, wa nubuwatu man qabla, ak ñi nga xam ne mooy yonent yi nga xam ne ñoo jàlloon, iskaana, bu nekkee ixyal mawta, dekkal nit ku dee, muxtasan bil anbiyai wa atbaihim, wallahu taala ahlam. Kon nag lii Ibnu Taymiya wax na ko ci an kitaab an nubuwaat. Nga toxalu nag ñaari, benn bi moo ci mujj, mu indi ci beneen, mu waxaat moom Ibnu Taymiya ne wal ayatu allati yab'asu llahu biha al anbiyaa qad yakunu misluha li anbiyaa al uxar, misla ihyaau al mawta, fa kaana li gayri wahidin min al anbiyaai, wa qad yakunu ihyal, maanaam ihyaau al mawta ala yaddi atbaai al anbiyaai, kama qad waqaa li taifatin min al anbiyaai wa atbaihim wa min hazihi al umma, li taifatin min hazihi al umma. Nee na wal ayatu lati, lépp loo xam ne, déglu leen bii ni mu amee importance, lépp loo xam ne yabasu llahu biha al anbiyaa, lépp lu Yàlla mos a yónnee ab yonent ba jox ko ko, xad yakunu, ca dëgg-dëgg nekk na, misluha, lu mel ni moom, li anbiyaa il uxar, lu jox ko keneen beneen yonent bu dul yonent boobu, Yàlla da koy jox. Ñi mu joxe exemple, ñu ne ko ban exemple? Mu ne misla ihyaul mawta, lu mel ni dekkal ku dee, ndax fa kaana li gayri wahidin, nekkoon na ñenn ci yonentu yi sallallahu alayhi wasallam, yonentu yi fi jàlloon, minal anbiya yi, ci yonentu yi, waxat yakunu, daan na nekk, ihyaul mawta, dekkal nit ku dee, ala yaddi atbaihim, ci loxo ñenn ñu ko toppoon, minal anbiya yi, ci yonentu ba, yonentu yi ñëw seen gannaaw, kama qad waqaa, comme na ko Yàlla maye woon, li taifatin, ñenn ci yenn kuréel yi, min hazihi l umma, ci sunu xeet wii, min hazihi l umma, hazihi l umma, hazihi l umma mooy sunu xeet wii ñun ma nekk ko Ibnu Taymiya, mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ba tey ne Ci kitaabu nubuwaat ne fii nag moo gën a leeral ba pare joxe exemple ñan la ko Yàlla may. Mu wax ne, mu waxaat moo Ibnu Taymiya ba tey ci kitaab an nubuwaat ne fa inna haulaai yaquluun nahnu innama ihya allahu almawta ala aydina. Foofu dafa wax ne fa inna haulaai yaquluuna nahnu innama ihya allahu almawta ala aydina littibaai Muhammadin aw almasih, fa imaanuna bihim wa tasdiqina lahum, fa bi imaanina bihim wa tasdiqina lahum ihya allahu almawta ala aydina, fa kaana ihyaau almawta muxtasan lil anbiya li sidqi Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ma firi leen ko. Ibnu Taymiya wax na ci Furqaan ba tey mu ne fa inna haulaai, ñenn ñi de ñi ngi wax ne, yaquluuna, ñi ngi wax ne nax nu ñun, ñun la wax de, nax nu. Gaa yi ci kalmaan yi xamuñ sax, moo tax ma nëbboon secret yëpp, bëggoon xaar ba kenn débat ci ak man. Ku ci débat woon ak man rek da nga réccu la doon juddoo. Nee na fa inna haulaai, ñenn ñi ngi wax, yaquluuna, ñi ngi wax ne nax nu ñun de, innama ihya allahu almawta, ñun de dañuy dekkal nit ñu dee, ala aydina, ba tey de aydina, ci sun loxo yi, li tibaa'i Muhammadin, ci ñi topp Muhammad ñoo ko mën, awil masih. Ñan ñooy masih? Mooy Masih ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam. Kooku mooy masih, kooku mooy yonent Yàlla Isa. Nee na kon xeetu yonent bi ak xeetu Isa, Yàlla da leen di may ñiy dekkal ku dee. Te loolu Yàlla may leen nag, fa imaanuna bihim wa tasdiqina lahum. Dégg leen, Ibnu Taymiya nee na gëm nañ leen ñun. Ñun Ibnu Taymiya ak ñi ma topp ak jullit, ñun jullit ñi gëm nañ loolu te dañ leen di dëggal. Fa bi imaanuna bihim, fa bi imaanina bihim wa tasdiqina lahum. Ñun gëm nañ leen te suñ gëm-gëm googu ñu leen gëm ak dëggal googu ñu leen di dëggal moo ngi lan lañ leen dëggal? Ihya allahu almawta ala aydina, mooy Yàlla may ñu ñiy dekkal nit ku dee ci sunuy loxo. Ala aydina la indi damir ga ci boppam, ala aydina, loolu ci sunuy loxo. Ndax fa kaana ihyaul mawta muxtasan li sidqi Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi nii. Kon lii Ibnu Taymiya moo ko wax ci kitaab anubuwaat. Léegi foofu laa leen koy yemale. Léegi nag daal di leen wax ne leen lan mooy tasawuf. Ibnul Haaj wax ci tasawuf ci Madxal ne laysa tasawufu lutfa suufi tarfa'uhu fala bukaa'uka in gana almaxnuuna wala siyaahun wala raqsun wala tarabun wala ixtibaatin ka an asirta masnuna, bal tasawufu an tashfu bila kadarin wa tatma'i alxaqa walqur'ana waddina wa an tura xaashi'an lillahi mutaiban ala zunubi ka tuula dahri.
Macha Allah.
Kon lii mooy tasawuf, lii lañ leen doon indil. Su ko defee nag ñu jox, dañuy wàccee, ñu noppaluwaale tuuti, jox gaa yi sa ñu mel ni sëñ Nuuru laa. Suñ paree nag doo ko indi borom xam-xam yi ma leen limal sànq te ñu ne leen borom ñeenti ngir yëpp ay sufiyanke lañu woon. Seeni bind gis naa ko ci seen téere yu ñëpp nangu, yu ñëpp d'accord. Fan lañ ko wax, noté naa ko, dinaa leen ko indi léegi su ñuy wàccee ba may commencé waat di continuer waat, incha Allah. Wasalaamaaleykum.